Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom, wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi ñuy topp ci Medina TV. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ziar leen, ñaanal leen jàmm bu baax a baax, di ko sàkku ci yéen, amaan mbégte ak contentement jàkkaarloo ak yéen comme ni ñu koy defee saa su nekk. Tey nag dañu jóge biir Dakar daal di ñëw ba fi nga xamante ne moom mooy Pout. Buñ fi ñëwee nag mën nañ ne cas bu spécial moom moo ci fi indi tey, muy ki nga xamante ne kon yéen a ngi jàkkaarloo ak moom, muy suñu papa Ndiaye Thioye Wade. Moom mii ngeen di gis rek am tawat goo xamante ne kon toll na ci lu ëpp 10 at nekk di ko sonal, tere koo lekk, tere koo naan, waaye tere koo dund. Ñu waral kon ñu ñëw seet si ko tey ngir waxtaan ak moom ci li nga xamante ne moom mooy tawat bi, waaye sàkku ndimbal ci képp koo xamante ne jullit nga ci réew mi ak ci bitim réew, rawatina ci weeru koor bi nga xamante ne ñi ngi ci, ñu dimbali ko te Yàlla tax, ngir mu mën a faju, waaye rek mu mën a nekkaat en bonne santé, mën a nekkaat ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy njabootam. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyoo ak mbokk internet yi, su ko defee ñu wéyal waxtaan bi. Tonton, ñi ngi lay nuyu di la ziar, ñu bàyyi la nga nuyoo ak sénégalais yi lay seetaan.
Waaw, maa leen jaar, yal na leen Yàlla may taxaw weeru mag bi, weeru Ramadan bi. Yàlla dafa leen ay buntu xewal leen ñëpp, may leen wër ak wër la. Waaw, man nag maa ngi tudd Ndiaye Thioye Yade, dëkk Pout. Depuis 64 laa juddu, 1964. Waaw, man nag liggéey rek laa xam, liggéey rek. Dem naa nag ba ay jamonoy 2014 affaire bi arrivé ma. Maa ngi nekkoon usine bi ñuy wax Dangote. Def naa fa mois de août ba janvier le 22 ci laa amee problème bi. Ba léegi ni maa ngi tëdd 2014 ba léegi. Man nag maa ngi sàkku ndimbal ak ku ma mën a dimbalee. Dëkkuwaay sax damaa të dëkkuwaay. Dama ñaan nag ngeen dimbali ma te Yàlla tax mu jógaat ak jàmm salaam, mu mën a uuf sama njaboot gi. Sama yaay dee na, sama papa dee na, man maa fi nekk, maay magu kër gi te liggéeyatuma, dematuma fenn. Damay sàkku nag ngeen dimbali ma te Yàlla tax. Yéen waa réew mi ak ñu nekk bitim réew yëpp, maa ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla yàggal leen fi, may leen wër ak wërle ci barke Alxuraan karim. Waaw, man nag maa ngi ñaan rek Yàlla taxaw ma sama feebar bi ma jóg seeg jàmm. Loolu daal laa ñaan suñu borom. Ah, àdduna nag moom pour la rek ba matale da ngay dem. Yàlla nag mooy dénk jaam bi. Feebar bi nag teguma ko sama bopp, mbir Yàlla rek. Maa ngi ñaan mu teggeeku ak jàmm ak salaam. Waaw.
Tonton, yaa ngi wax ne que tawat bi bi mu la dalee ak léegi toll na ci lu ëpp 10 at ak ñaar. Mën nañ xam ban tawat la?
Feebar bi daal, bi ma demee hôpital dañ ne ma dama am ay rein, ñii dama wax ay hémorroïde, may naan ay garab, di naan ay garab, di naan ay garab. Mais feebar bi daal ci tànk yi la commencé. Sama soxna nag nekkoon na fa, nekkoon na ak man, waaye bi ma feebar bi dalee la ñibbi seen kër. Te bi may arrivé maa ak moom ñoo nekkoon ci néeg bi. Waaw, bi may arrivé maa ak moom ñoo nekkoon ci néeg bi guddi 2014 bii may wax ni 31 décembre. Mu ngi tëdd ci lal bi, maa ngi tëdd ci lal bi. Waaw, boo gisee daal ma woo leen mooy maanaam maa feebar rek. Feebar bi jaaxal ma lool, daf ma biir bi def air rek buy metti rek, sama kanam gi di sedd rek, taxaw ma lan la. Léegi nag dem naa hôpital, def nañ ma traitement, mais nee nañ ma daal feebar bi daal problème mu poumon la ak xol. Waaw.
Waaw, léegi nag fi mu nekk nii, ku ma dimbali rek te Yàlla tax, ma jéem a faju ndax ma génnaat ci li ma nekkoon. 2014 ba léegi maa ngi tëdd, liggéeyu ma doomu fan. Sama yaay gaañu na, sama papa gaañu na. Dama leen di ñaan nag ngeen dimbali ma te Yàlla tax, waaw.
Feebar bi naka lay def ci sa yaram? Gis nañ ne que ñu ngi la fekk nga tëdd, mënoo sax, mënoo jug dox, mënoo taxaw, mënoo def dara.
Waaw, feebar, waaw, feebar bi daal day def su ma dox damay sonn, su ma dox damay sonn, waaw, damay appaat rek. Waaw, léegi nag bu ma demee hôpital nag dañ ne ma problème mu poumon la ak kii xol, waaw. Léegi nag si loolu laa nekk nii nag, dem naa ñaari hôpital, mais ñoom ñëpp loolu lañ gis daal, waaw. May sàkku ndimbal nag, ngeen dimbali ma te Yàlla tax.
Malgré situation bi nga xamante ne gis nañ ne yaa ngi koy dund, góorgóorlu nga ba defoon nga sa yenn analyse, def nga sa yenn écho, mais gis nañ ne que am na ordonnance yoo xamante ne tey mi ngi fi ñu war ko jënd, ñu fekk ne que tey jëndoo ko ak sa yeneen analyse yoo xam ne peut-être war nga ko def te defoo ko.
Waaw, ordonnance yi fi mu ne nii seer na, damay jënd bu jeexee ma dem jënd, léeg-léeg du ma am nag, damay sonn sonn sonn. Ordonnance yi sax fi mu ne nii damaa def problème, li ma ci dese nii as néew la, léegi mu jeex. Waaw, may sàkku ndimbal nag ngeen dimbali ma.
Weeru koor gi ñu nekk tey, njullitu Yàlla yi,
Weeru koor bi ñu nekk, waaw, Yàlla dimbali leen, dimbali ma, ma jóg dellu fa ma nekkoon ndax ma mën a liggéey. Yéen waa doomu aadama yi, yéen ñi si nekk àdduna bi, ñu nekk bitim réew ak ñu nekk Sénégal, ah, maa leen di ñaan rek Yàlla taxaw ñu ñëpp, ngeen jàppale ma rek ma jéem a jóg dem liggéey. Sama yaram yi sonal na ma lool 2014 ba léegi, ah, maa ngi tëdd rek, waaw.
ku tëdd 12 at sonn na la.
Waaw, 2014 ba léegi maa ngi tëdd, waaw, mënumaa lekk dara, waaw, sonn naa lool nag. Yéen a ma mën a dimbali nag, ku waay am rek dimbali ma te Yàlla tax, loolu daal laa leen di ñaan, waaw. Maa ngi jégalu rek, ngeen sama biir bi, ngeen sama biir bi ni mu toll, te biir bu ndaw laa am, waaye gis ngeen ni mu toll, lii lépp air la, waaw.
Ndeysaan, jërëjëf.
Sonn naa lool nag, ngeen dimbali ma rek, lu waay am nga dimbali ma te Yàlla tax. Garab yaa ngi nii di jeex, aw ma lu ma ko jënde. Fi mu nekk nii sonn naa lool, wax dëgg Yàlla sonn naa. Maa ngi ñaan dimbal nag, lu ma waay mën a dimbalee rek te Yàlla tax, barke Seydina Muhammad.
Jërëjëf Pape, jërëjëf. Ginnaaw ga ba am na yenn kàddu yoo xamante ne moom suñu papa ji mënu koo sekk ak ñun, ndax gis nañ ne que tawat bi fi mu nekk daf ko sonal loolu. Li nga xamante ne nag jot nañ ko sekk ak moom ci waxtaan sax lu mënul ñàkk la woon, ndax am na leen loo xamante ne boo koy def dafay baax sénégalais yi daal di ciy teg seen bët. Waaye ki nga xamante ne jàkkaarloo nañ ak moom muy frère am nekk ak moom di ko taxaw ci li nga xamante ne moom mooy tawat bi, moom itam am na kàddu yoo xamante ne rek bëgg na ko ci sànni. Dañ koy nuyu ba pare bàyyi ko mu nuyoo ak mbokk internet yi, su ko defee ñu sekk ak moom waxtaan. Sëñ bi ñu ngi lay nuyu, ñu bàyyi la nga présenté wu ak mbokk internet yi.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di jiital nuyoo bi yéen ñi fi ñëw tey te Yàlla rek tax ak yonent bi. Di nuyu itamit waa Sénégal yépp, di nuyu waaye yi tamit ñi nga xamante ni ñoo tëdd ñoom it ne ci tawat, Yàlla Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Kii ñu leen di présenté nii sama mag la, ñoo bokk yaay, mais presque 12 at mu ngeeg tawat bii. Ñun nag bàyyiwuñ ko benn yoon. Xëñ na jamono neexul, mais lu ñu am ñu ngi koy bokk ak moom. Déjà bi ñu Yàlla dimbalee ba ñu am moyen wu dem hôpital pour def analyse yi, suñu benn docteur bu yor clinique bu nekk fii Pout bu tudd docteur Diaw, nekk nit ku baax nag wax dëgg Yàlla. Déjà bi ñuy dem di defi ji analyse ak yooyu sax moom moo yëkkati xaalisam jox ñu. Bi ñu demee def analyse yi bi résultat bi génnee, ma jël résultat yi yóbbu ko ci moom. Ci la ma xamal ni ma kii day dafa am problème mu poumon ba pare dafa am problème mu feebar bu nekk ci xol bi, cardio xaw ma cardiopathe la ñuy wax xaw ma. Aussi dem nañ dem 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 ba suñu bindalee ordonnance sax, bu ordonnance yi jeexee te amuñu luñ ko jëndee, moom day mujjee obligé comme yu mel ni ay soble yi lay yëy def ci ay vinaigre pour mën a féex, ak ay laaj moom lay yëy.
Wala ay daqaar.
Waaw, fi mu toll nii daal dañuy jàmbat bi dañ koy boole waa Sénégal yépp, jullit yeeg chrétien yeeg ñépp, Di sàkku ndimbal ngir Yàlla ak yonent bi, loo xam ne mi ngi jëm ci suñu mag bu góor bi, ngir maanaam daal ñu saafara li ko dal nii. Yàlla nag moom mooy dogal, mais ñu ngi sàkku ndimbal ci mboolem koo xam ne yaa ngi ci biir Sénégal, di la sàkku ndimbal ci daraja Yàlla ak yonent bi, di leen ñaanal jàmm nag ak wér ak gudd fan ci barke Seydina Muhammad ci weeru koor wi. Yàlla na Yàlla sama borom saafara seeni mbir, saafara suñuy mbir ci barkeem moom.
Ginnaaw kàddu yi nga xamante ne yëkkati na ko itam, ñu ngi ñu xamal ne que moom nekkoon na koo xamante ne mi ngi doon daan dooleem, doon liggéey ba amoon li nga xamante ne moom mooy bourse familiale, waaye gis nañ ne am na ci ay jafe-jafe.
Demoon nañ sax ci tawat bi ba maire bu Pout bi jëloon ko en charge, boole ko bourse familiale. Bu ci masaana fayeeku ci lay dem jënd ay garabam ak ay affaires yooyu, mais daf koo gëj a, maanaam gëj na koo fayeeku daal. Itamit bi mu nekkee ci construction Dangote bi, Dangote di commencé, ci bi liggéey boobu jeexee daal, booy xool ci la ko affaire bi, feebar bi daaneel nii. Nit nag mënalul boppam dara, Yàlla moo mënal ñëpp. Ñun ñi nga xam ne ñoo bokk ak moom ndey ak baay aussi, bu fekkoon suñu loxo jot na suñu ginnaaw, kon yaakaar naa ni du demee nii. Waaye nit dafay nangu nattu, surtout yow nga ne jullit nga. Dimbali leen ma, Yàlla terewu ko kenn. Moo tax ñu ngi sàkku ndimbal ci bépp sénégalais, jullit beeg, chrétien beeg, murit beeg, tijaan beeg, laayeen beeg, ñeseen beeg, ñëpp ñu ngi leen di sàkku ndimbal barke Seydina Muhammad ci weeru koor bi, pour lu ñu mën a taxawoo suñu mag bi faj ko. Wasalaam.
Yaa ngi wax léegi bala ngaa jeexal ne bi mu feebaree mairie bi mayoon na ko bourse, mais bourse bi dematul pour mënatu cee jot. Lan moo tax?
Ah, xëñ na yëngu-yëngu jamono yi la rek. Moo tax da presque Tabaski daaw bi, Tabaski daaw desee 3 fan. Ñoom ci lañ ko gëj a fayeeku ba léegi. Xam nga loolu dafa doon loo xamante ne man mënuma cee sore ndax du sama yëf. Maanaam lu ñu yéene woon nit la rek, nit ñi di leen ko jox.
Da ngeen demaat di ko jëli, ñu ne leen amatu ko fi wala?
Non, dañ koo ak kenn fayeekoo, kenn fayeetootu ko fii ci Sénégal.
Ah d'accord, bourse yi lañ arrêté.
Waaw, dañ koo arrêté. Xaw ma dañ koo arrêté daal, xaw ma daal, mais wax dëgg Yàlla daal gëj nañ koo fayeeku. Te it loolu bokkoon na ci li ko daan gën a dimbali. Aussi bu ko masaana fayeeku dina jënd ay garabam sax, jëndal moom mii, mu jëndal ñu ceeb tuuti ak diwlin tuuti. Xam nga léegi man mii, man maanaam lu ñu naan cëggal ñay bi, man ci man la des aussi, te wéeruwuma ci kenn ku dul Yàlla. Amul benn société boo xamante ne maa ngi fay liggéey moment bii ma toll. Man tamit te maa ngi ak samay lijaasa. Mais liggéey moo amul, damay xëy rek di taaba taaba ak sama mag bu jigéen bi, lu ñu am ñu ñëw ni bokk ñun ñëpp.
Ndeysaan. Autorité yi nga xamante ne ñoo nekk Pout, buñ nee Pout dañ naan Thiès, mën nañ ne am na autorité yu bari yoo xamante ne tey ñoom ñoo sekk gox bi, ndax jéem ngeen dem solliciter pour ñu jàppale leen?
Waaw, dem nañ ci ay autorité, am na ci ñoo xamante ne maanaam fekk nañ fa Yàlla bàyyi fa suñu wërsëg, mais am na it ñoo xamante ne fekk ñu fa Yàlla def fa suñu wërsëg. Mais am nañ ci ñu dem. Bokk na it ci ay samay xarit yi nga xam ne ñoom ñooy doomu président communauté rurale bu Kër Moussa bi. Aussi ñoom Pape Ba ak ay ñoom Aal, ay ñoom Alaaji, wax dëgg Yàlla ñooñu moom il fallait ma citer leen parce que dañ ciy jàpp dëggantaane njaay. Waaye it xëy na it ñoom it seen loxo dafa xawula jot seen ginnaaw, mais Yàlla na Yàlla sama borom jàppale leen ci barke Seydina Muhammad.
Amiin, amiin.
Jërëjëf.
Moom suy lekk naka lay manifesté woo, wala dafa am ñu koy bindal mu lekk mu koy lekk wala?
Waaw, médecin bi waxoon nañ ne nay bàyyi lu mel ni pat ak lu niin, aussi nay utiliser limon. Nee na limon bi da koy may pour da koy day may poumon bi mu mën a noyyi quoi. Mais lu jëm ci mbiru xol bi nag moom daf ñu ne nay lekk rek ay comme concombre, tamaate ak ay salade, affaire yooyu. Waaw, te booy xool jamono bi, wax dëgg Yàlla, moyen wu ceeb moo gën a yomb ay moyen wu affaire fruits yooyu. Parce que Waaw, régime bi mu war a topp nii.
Maanaam régime bi mu war a topp.
Vraiment ñun amuñu doole bi, wax dëgg Yàlla. Nit da ngay wax dëgg rek te Yàlla tax. Am na ñoo xamante ne sax ñi ngi dem di wane ay këyit kese, di falsifier affaire yooyu pour bëgg dara, mais fii nii ci weeru koor la ñu nekk. Yàlla rek moo ñu tiim tey, moo ñuy tiim ëllëg, moo ñuy tiim ginnaaw ëllëg. Dañoo amuñu dara, dañuy sàkku ndimbal rek pour suñu grand frère bi luñ ko fajee.
Incha Allah.
Wax dëgg Yàlla.
Dafa souligné léegi benn affaire léegi, nee na suy lekk.
Waaw, moom suy lekk Lu mu mën a sex rek suukar la koy saf.
Lépp suukar la koy saf.
Même xorom suukar la koy saf.
Waaw, te aussi bu xiifee nee na biir organes yi day xesen.
Ci biir.
Waaw, yenn saa yi sax day yuuxu yuuxu ba ñu ñëw.
Ça veut dire que ne kon am na yeneen loo xamante ne war na mën a delluwaat hôpital defaat yeneen analyse te peut-être doole bi mayu leen ko.
Waaw, moyen boobu nag lañ amul. Déjà docteur Diaw daf ñu waxoon comme lundi démb nañu dem, am na ku ñu booleel cardiologue bu Thiès bi. Mais moyen wu jël oto sax, wallahi azim, pour jël oto dem Thiès sax amuñu ko. Barke Seydina Mohamed. Yàlla baax na.
Yàlla baax na,
sama borom jàppale leen.
Yaakaar naa ne liñ waxandoo yëpp ñun ñëpp ñoo ko déggandoo, comme ni ñu ko waxee woon au début noonu lañ koy waxaatee. Tey bu ñu jógee de région en région, c'est parce que li ñu fi indi dafay loo xamante ne yaakaar naa ne képp ku ko gis rek tey boo nekkee jullit wala nga am xol bu laab rek tey ji sa xol tooy na, ndax nit nee naa leen wér gu yaram lu ko waaye jëndee rek jar na ko ci àdduna. Tey it feebar faju yomb na, waaye ki nga xamante ne moom moo feebar faju te ko, yaakaar naa ne kooku kenn gënu koo nekk si jafe-jafe, ndax ñaari problème lay boole, day boole problème mu feebaram ak problème bëgg a faju te mënoo faju. Waaye comme niñ koy waxee, sénégalais yi kenn ëpp leen yërmande, sénégalais yi kenn gënu leen a mën a def lu baax, rawatina ci weer wi nga xamante ne moom lañ nekk muy weeru koor, weer bi nga xamante ne dañuy gën a mën a def lu baax, weer bi nga xamante ne dañuy gën a yokk tuyaaba. Comme niñ koy waxee, weeru promotion la, ñu koy sàkku ci barke weer bu màgg bi, ci barke Seydina Mohamed. Képp koo xamante ne mën nga ko dimbale, xeebuñu dara, lu waay am, bul xeeb 100 francs, bul xeeb 100, bul xeeb 1000 francs, bul xeeb lu ko ëpp, lépp loo am rek nga am yéene jàppale jëmm ji toog, ñu koy xoolee comme suñu bëtu waajur, nga mën ko jàppale te Yàlla tax rek, ñu ngi koy sàkku te di ñaan tamit lépp loo xamante ne yiw la ak tiyaaba ak barke bu ñu ko amee rek Yàlla nañ ko bokk ak yéen. Di wax ne jërë ngeen jëf, numéro bi dinañ ko dugal ci li nga xamante ne moom mooy écritel bi, muy numéro sëram bi nga xamante ne fekk nañ ko fi. Lépp loo xamante ne de dimbaleel ngeen ko ko, incha allahu rabbi dina egg ba ci ñoom. Jërë ngeen jëf, wéy leen di topp Medina TV ci programme yi.